Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, laytaka dawmal xarib.
Macha Allah, loolu yëpp ci conséquences yi la bokk. Waaye daal kon jigéen ñi nañu bàyyiwaat xel suñu bopp bu baax a baax. Daf ci am benn xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, daf ne ñaar ñii duñu dugg aljana. Ñu ne ko sallallahu alayhi wa sallam, ban ak ban la? Mu ne jigéen ñi nga xam ne dañuy solu ba pare daal di rafle. Waaw, jigéen ñiy solu ba pare daal di rafle.
Sol ba pare rafle.
Waaw, mooy ñàkk ba ñu muur say cër, sol lu bon rek, sol sa jumba xañi ci biir. Ñu baal ñu ci kàddu gi, dañuy jàngale rek. Toog say ween ba ca kaw, génnee ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen boobu du àjjana, du ko xeeñ sax ba mu koy gis di ca dugg. Ñu ne ko ak ban yaa rasulullahi? Mu ne jigéen bi nga xamante ni day jël boppam def ci yenn xeetu coiffure. Xam nga jigéen buy def coiffure parewul sax pour muur boppam.
Muuru, déedéet.
Waa jigéen boobu di def ay coiffure ci boppam, tegle ko ba mu mel ne xaw ma nu ñu koy waxee sax lanu gileem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen boobu du dugg aljana. Waaye kon loolu du ay conséquences?
Yu mag.
Kon conséquences yi du jeex.
Dëgg la.
Te yëg nga ni conséquences yi nekk ci ñàkk a muuru dina lor société bi ñu bari te xamuñu ko. Ndax xam nga dama laa indi léegi jigéen bi nga xamante ne day def coiffure, mooy jigéen bi nga xam ne tey par exemple nga am borom kër, dem ci salon de coiffure rek, ci salon de coiffure ba ñu defal la ay filatus ak yenn xeetu coiffure yooyu. Nga ànd ak sa borom kër ba bés set jot, nga xëy nga ni dangaa sangu set. Xam nga jigéen boobu bu sangoo set amul sangu set.
Amu ko.
Kon muuraay farata la. Waaye léegi yow amoo sangu set, nga yenn boo xëyee yaay defaral sa jëkkër mu ndékki, yaa ngi toggal añ waa kër ga, yaa ngi di toggal reer, nga xëy nekkaatee noonu. Yëg nga ni lekk boobu nga leen di jox poson la, yaa ngi leen di lor. Kon conséquences yi dafa bari.
Dëgg la.
Jigéen ñi nanu bàyyiwaat xel suñu bopp bu baax, suñu bopp yii ñu ubbi ko tuuti daal di ciy def ndox tey xalaat nag. Xalaat baax na de.
Xalaat kay baax na.
Nanuy xalaat bu baax a baax, xam ne muuraay bi ñu ko Yàlla dee wax pour suñu njëriñ la, ndax conséquences yi ci nekk dafa bari te mënta jeex, te xam naa loolu yëpp xajul ci émission bi, soxna Fatima.
Macha Allah, macha Allah, Fatima sama tooma, li nga wax dafa am solo parce que muuraay li lay war ne farata la rek. Weeru koor ci tëroo teroo, ñëppay ak seeni greffage, Teg seeni cheveux fële, Teg mèche yi fële.
Wallaahi. Maa wax ak yow. Kenn du ko nangoo laal.
Kenn du ko nangoo laal.
Déedéet.
Koo wax mu ne la damay sellal. Maanaam loolu koy boo gisee ko war a xam ne li ñu la sant kon farata la.
Wallaahi.
Kon li nga wax fi wax yi leer na lool, leer na. Surtout nag li ma ci gën a neex ci sa wax ji mooy ñi am borom kër, ñi nga xamante ni c'est surtout ñooñu ñu war a bàyyi xel ci li ñu leen wax la.
Ak soxna yi amagul borom kër sax tey meesu nag. Ah, dañuy toll ci gis mbaax, te boo gisee mbaax yaa ngi ak sobe. Boo paree war a sangu set, boo defee mees yooyu sa bopp, muuroo sa bopp, mënoo sangu, boo sangoo set du dem. Kon loolu jaadu na. Kon nag jaadu na ñu bàyyiwaat xel suñu bopp bu baax, ñu soxna yi. Ki am borom kër ak ki amul borom kër, bu ñu xasee ba majeur, ñoom ñëpp ñoo yem àtte. Waaye nag ki am borom kër day posone nit ñi, moom day joxe togg gi, nit ñi di ko lekk.
Nit ñi di ko lekk. Te amaana xam am na ñu bëri nag xamuñu li nga wax.
Waaw, ñàkk xam a ngi ci nag, ñàkk xam a ngi ci, waaw.
Ñàkk xam da cee bari. Waaye moo tax ñu ne ñun dañoo ñëw rek pour di leeral.
Ñàkk xam a ngi ci.
Ñëw ñu fi jàngal kenn.
Waxtaan pour defar rek moo ñu tax a jóg.
Jërëjëf.
Waaw, waxtaan pour defar
Macha Allah, li nga wax leer na trop. Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, muuraay farata pire la. Kon nga la waaye nañuy muuru. La plupart da nga gis nit ku muuru, ñu ne ko da nga bëgg yëfi mag torop. La plupart, je pense que ne société bi ñoo lay bañ a encouragé pour nga muuru. Waaye ñu xam ci rek ne.
Waaye soxna Fatima, gis nga loolu la ma la waxoon ca keroog sunu émission ba day dellu si waat. Xam nga mooy lan? Waajur bi ni ko Yàlla waxee mu tàggat doomam, xale ak mag ñëpp a war a muuru. Tey jii sa doom bu nekkee xale bu ndaw nga tàggat ko ci muuraay ba mu màgg ci, amaana noonu lay continuer. Duñ ne la dangaa mage wala dangay def yëfi, ñu baal ñu, yëfi seytaane. Wala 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 wala.
Dañuy Jommal.
Waaw, dañuy jommal.
Njuuma.
Na ko waajur yi tàmmal xale yi tuuti yi ci biir kër yi.
Dëgg la.
Xale yi ndaw yi nekk internat, boo demee da ngay fekk ñu muur leen ba macha Allah. Nañ tàggat sunu doom yi ci diine l'islam, yar leen, di leen muur, ñu màggaaleeg moom, ndax nit ki lu mu tàmm rek moom lay xam.
Waaw, loolu moom macha Allah am na solo ci li nga xamante ne moom nga fàttali ñi nga xamante ne ñooy seetaan, rawatina suñu mbokki jigéen ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Mbokki internet KSTV, ba léegi yéen a ngi ci seen émission bi nga xamante ne mooy Chahru Ramadan. Tey ñu indi leen seen thème bi nga xamante ne mooy comportement yi ñi xamante ne faral nañ ko di gis ci weeru koor gi. Boobu ba léegi nag ñi ngi dal xale jigéen ñi dañuy changer tuuti, ndax man dafa am leen loo xamante ne soxna Fatou daf maa yéem. Muy lan? Dafa am benn coalition bu ñu naan xëdd tëdd.
Xëdd tëdd ndog.
Jug jug ndogu. Ñi nga xamante ne moom balaa ñëw mën a ñoom daal bu ñu xasee ba xëdd. Parfois sax dañu xaar ñu salaatu.
Noonu lañuy raamee tëdd ci ca lal ba.
Lal ba, waaw.
Nelaw. Dañuy pattal bët, xool xool ndax ban heure a jot. Bu ñu gisee 18 heures, 18 heures 30, ñu jóg sangu.
Def sangu.
Am na ñoo xamante dañuy dem sport, suñu ñëwee fekk ndogu lu jot, ñu duy ba fees, macha Allah. Commencé nag beneen sport bu bees, muy lan? Këpp këpp orange mën a Yàlla julli ji. Loolu tam bëgg naa tamit nga sensibiliser ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, parce que dañoo ne la jeunesse autrement. La plupart ñi seetaan ay jeunes lañ. Kon baax na ñu fàttali la ñu xam ne koor du pour tëdd ak jur rek. Waaw.
Ndeysaan, soxna Fatima, boo fàttali ko, waxoon naa la ko fi. Nee naa la ndaw bu bëggee yor réew, ñett du doon mission: fecc guddi gi, nelaw bëccëg bi, ataaya ngoon gi. Loolu noonu day dellu siwaat fii: xëdd, tëdd, ndogu, ñett yooyu la rek. Kon nanu bàyyiwaat suñu xel bu baax ni ñuy doxalee, parce que imagine toi yow mi xale, boo defee loolu, fajar gi raw na la, tisbaar raw la, tàkkusaan raw la, timis gi de moom li ngay loof loof, lekk rek ngay xalaat. Lekk rek ngay xalaat door a ndogu. Boo ndogoo nag ba pare, comme ni nga ko waxee, waxtu yi moom dañ koy orange money nag, te dañ ko war a bàyyi nag, surtout ñun jigéen ñi.
Wallaay ndeysaan.
Jaaduwul de.
Dëgg la.
Orange money gi ñuy orange money Yàlla, dañ ko war a ba nag, surtout weeru koor. Damay bëgg nit ñi xam ni ñu bàyyi xel ni weeru koor weeru promotion la, mënut a yem ak benn weer. Ndax xam nga lan moo tax orange money gi jaaduwul? Yàlla dafa fonk koor, daf nay jaamu Yàlla yépp, malaaka yi ñoo ma koy kiiwal, mais koor maa koy fayal sama bopp. Xoolal julli ni mu fooree, malaaka yi koy jël si, waaye koor bu jotee Yàlla danaan koor maa koy fayal sama bopp. Waaye li nekk ci koor nag, kon buñ ko sàgganee, nanu góorgóorlu te bàyyi xëdd tëdd.
Jóg man de loolu.
Tëdd xëdd ndogu.
Waaw.
Ñu ko war a ba de, ñi koy def nag bari na.
Te li ci gën a doy waar, bu doon guddi gi sax dañuy zikar.
Waaw.
Wala si jaam yi, waaye léegi guddi gi dañuy teg seen baraada, kaas caayin, nekk ci PlayStation bi. Daal di booy ma dugal lii, loolu la fa nekkee.
Wala nekk ci WhatsApp bi di vocal ba fajar jot.
Ok, yaa ko wax.
Nañ ci ñëw léegi, incha Allah.
Ok, kon macha Allah, li nga ñu tontu am na ci solo lool. Mais dañuy jàll ba tey ci dàqu koor gi, parce que dañoo ne comportement yi nga xamante ne faral nañ ko di gis ci weeru koor gi. Bokk na ci dàqu koor. Parce que man koor gi man damaa xamul lan moo tax ñu ko ban xatal la ñu war a xatal ba ñu war di ko dàq. Dàqu koor weesuwul. Nga damay koo wax ne nañ dem dàq ji koor, nañ dem géej.
Waaw.
Plage. Nañ yenn paa yi ñu jéggal ma, yenn mag ñi. Dem grand place, bloc, carte mariage. Fi mu toll nii moom lido lido moom dafay jar. Lido moom macha Allah ñu ngi ci période am, dañ koy jaay, dafay jar. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne day xew ci weeru koor, comme ni nga ko waxee sànq, te weeru koor di weeru promotion. Ñu war ci profité.
Dëgg la, waaw. Xëy na baatu promotion boobu moom la ñu bëri xamul. Dama yaakaar ni baat boobu moom la ñu réeree. Ñu tàmbalee ko nag ci sunu mag ñi, ñu baal ñu de, xasuñu kenn, waxtaan pour defar rek moo ñu tax a jóg. Yow miy waajur di kilifa, te xale li mu gis rek la ñu naan, waaye mi ngi may rëcc sax, xaw ma lan bi li mu gis ci naar bu ndaw bi, lu mu gis ci naar bu, lu mu wax rek ci naar bu mag bi la ko déggee, xaw ma la ko gisee. Mooy loolu. Yow mi parent nekk ci biir kër, toog di bulot sa doom bu toogee di lido, doo ko tere. Heure boobu leneen xajoon na fa. Bëccëgu koor, ku ne xam na ne lu waay sàggan sàggan nag war a mën a wàccee alxuraan. Bari na kër yoo xam ne boo fa demee, am na kilifa yoo xam ne koor dañuy wàccee alxuraan. Waa heure boobu du heure bu la, surtout maa ngay kilifa. Nanu delluwaat, boo mënul wàccee alxuraan, jàngal lañ ca man. Boo mënul nga xëcc sa kurus zikar Yàlla, turu Yàlla yi nag xanaa ñëpp mën nañu ko. Wala nga dellu sax Tuubaa, dellu ci Yàlla.
Ak suñu bàkkaar yu bari yi.
Waaw, heure boobu Waaw, jaaduwul.
ak feebar gi ñu toll nii.
Jaadu nañu delluwaat suñu xel ci Yàlla. Dàqu koor boobu daal d'accorduma ko, parce que xale itam dañ leen cee yar de. Sénégal ñëpp xalaat nañ ne bu koor jotee bëccëg bi moom lido rek, kër goo dugg nag moo fa nekk. Nanu ko wax nag, neexul de, kër goo dugg moo fa nekk lido lido. Waaye xale yi bëccëg bi nañ leen jàngal alxuraan. Waa ana jàng? Ana jàng? Waa xale bu xëy nekk ci daara ji di jàng ba midi, 1 heure, 2 heures mu jàpp dem julli ji, tal na lido. Bu ngoon jotee mu delluwaat ci fas yéene xaar ndogu jot, wala mu def journée continue ba 15 heures jot. Nanu jàngal xale yi te bàyyi caaxaan yi. Caaxaan amul njëriñ, soxna Fatima. Dàq koor gi am na ñuy demaat géej. Ah, nañu téye xale yi ci biir kër gi, surtout ni ñu ko waxee période corona bii, nañu téye xale yi. Gis nga bu ñu demee ci wàllum dàqum koor bi, ñu dem ba biir géej, yëg nga ni boo nuuroo ci géej gi di sangu te nga ni dangaa woor, bu ndox mi jàllee ci sa biir noppi day yàq sa koor.
Day yàq sa koor.
Dangay sa koor day yàqu.
Kon bëri nañuy xiifal.
Ak di maral. Bëri na kuy dàq koor, koor gee ko dàq moom ci jëm boppam. Danaan damay dem dàq ji koor bi, mais fekk na koor gi génn na ci moom, dàq na ko bu yàgg. Parce que boo demee géej sangu, ndox mi jàll sa bakkan yeeg sa nopp yi, sa koor yàqu na.
Ngay ledo, nit ñaa ngi lay nuyu, fayoo leen sax, ak yeneen ak yeneen.
Te nuyoo fay ga farata la.
Farata la, nuyoo du farata, fay nuyoo mooy farata. Kon koor daal, xam naa ni ngeen koy dàq, waaye moom moo leen di dàq moom itam.
Macha Allah.
Doy na waar.
Macha Allah, Thomas, leeral yi nga am foofu am na solo.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, ليتك دوم الخريف.